Jammeh Ndag Gandiaye ngelem ne Ndag Gandiaye Jammeh. Waaw waaw, koni ngelem ne. Waaw waaw. Jammeh Ndag Gandiaye sampat na béjjën sama gaay yi fii ci Sandicoly. Waaw waaw, Jammeh Ndag Gandiaye ak Tektal ya. Jammeh ngay joxe sarax ya.
Voilà, ñu ngi ñëw commencé tirage bi. Am nañ 24 lutteurs inscrits. El Hadj Sène, soxla nañ ko fii ci table bi. El Hadj Sène, soxla nañ ko ci
Nañu 24 lutteurs inscrits.
Voilà, ñu di leen xamal ne am nañ 24 lutteurs inscrits, huit combats préliminaires. Premier combat préliminaire, Pala Sène, Mbaye Diaw ci digg géew bi. Deuxième combat préliminaire.
General TV non give me that, give me goal, na camera man. General TV non give me that, give me goal, na camera man.